Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa ak Sénégal, ñu ngi nuyu bu baax, di nuyu waa région Fatick, di nuyu département Foundiougne, arrondissement Toubacouta, rawatina commune rurale Kër Saalum Diané. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di ñaan ñëpp ñu gën a bàyyi xel ci wàllu cet si feebar bi ñuy wax coronavirus, rawatina suñu dëkk yi nga xam ne ni ñun dañoo jege xaw a frontière ak Gambie. Gën a bàyyi xel ci dugg bi, génn bi, gën a bàyyi xel ci wàllu cet. Di si encouragé ñëpp, population bi, di si encouragé suñu mairie, di wax ñu gën a taxaw ñoom tamit malgré ñu ngi def effort. Di encore une fois di féliciter waa association de ressortissants commune Kër Saalum Diané, nga xam ne somme de 500 000 def ko ay matériel, ay sel, ay soil madar, ay madar, ay saabu ordinaire pour appuyer maire, mu appuyer askan wi, ànd seeg ñoom xeex ci wàllu cet, raxas loxo yi, ñu koy bàyyi xel, bàyyi wàññi nuyu wante bi, booy tisooli nga lem sa loxo pour bañ ñi ngi tisooli dem si nit ñi, wàññi dajaloo yi grand place yi ak xew yi, yooyu yëpp daal ñu bàyyi ko xel. Ñu ngi si invité ñëpp, di si woo ñëpp, di wax daal ñu bàyyi xel, ndax feebar bi feebar bu bon bon la boo xam ne waxuma la sax, mais impact économique bu mu am rek jar na moytu. Ba tax daal ñu ko bàyyiloo xel ñëpp. Ànd ak di féliciter encore une fois waa association de ressortissants commune Kër Saalum Diané si geste bu rafet bu ñu def ak geste noble bu ñu def, lépp ñu teg ko si ànd seeg maire bi nga xam ne moom la Yàlla teg si commune bi, ñu bokk xeex, sensibiliser askan wi, ñu bàyyi xel suñu bopp ñun ñëpp. Ñu leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal, di wax ñu bàyyi xel ci wàllu cet gi ak tegtal yi nga xam ne ñoo la docteur di digle, ñu seen xam-xam màcc. Ñu leen di siyaare bu baax.